Heure bi la woon.
Waaw, est-ce que heure bi la woon?
Waaw, ci kanam tuuti sax des na tuuti.
Moo gën ndeyam.
Taalibe yi ay wóolare sëñ bi lañ.
Waaw, bu baax a baax, xamee naa leen bu baax a baax, xamee naa leen bu baax. Yàlla suñu borom boole na ko Cheikh Ibrahima.
Kan la Cheikh Ibra?
Maa ngi leen di ziar bu baax, maa ngi leen di mbaa jàmm rek. Xamee naa leen bu baax a baax. Waaw.
Yàlla da ne Awa kaay, ba Awa ñëw. Suñ fay ci sunu borom. Awa kaay, ba Awa ñëw. Mu ne ko: Awa, man Yàlla mi leen sàkk de, moom leen baa xam nga leen Awa? Mu ne ko: ah, su ma ko xamee jël. Mu ne ko: man Yàlla de, mbooleem pax yi ma gas ci yéen bari na, waaye mennum pax laa ci gën a choisir, man Yàlla. Awa ne ko: ah, buñ ko bëggee, buñ ko mënee xam de jël. Yàlla ne ko: pax mii, xam ngeen fu ma jëm. Man Yàlla, pax yépp maa ko gas, te pax yépp kun fa yakun laa ko gas, waaye pax mi laa ci gën a choisir. Gasewu ma pikk, gasewu ma peel, man Yàlla kun laay gase. Daane ko: Awa, fonk leen pax mi ba bu ci kenn def mbalit. Ëllëg ku ci def mbalit, ëllëg mbalit ngay doon. Xam nga li ma wax.